Maaleykum salaam, naa def?
Maa ngi fi.
Alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm?
Maa si jàmm baax.
Waaw, tey ñu ñëwoon marché Tilène doxantu préparation Korité bi, ñu xool yéen noo leen toogee ak njaay mi.
Pour njaay mi dox mi wala bu doxul quoi? Comme njaay mi moom, wax dëgg Yàlla, ren moom doxul moom.
Ah, doxul.
Billaahi wala doxul.
Su ma bëggee dégg say kàddu, nit ñi ñëwuñu.
Non, nit ñi ñëw nañ sax, mais dañoo amul xaalis. Xam nga, da ngay gis koo xam ne day am sax, day bëgg sax te du am xaalis. Yaa ngi dégg? Bu boobaa day romb rek wéy, mais du jënd quoi. Mais njaay mi nu mu meloon daaw ak ren bokkul, parce que daaw moom, wax dëgg Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin, lu mu nekk nekk si feebar bi dañoo jaay ba normal. Mais instant yi moom, wax dëgg Yàlla, réew mi dafa gën a naqari sax, daa mel ni.
Su ma déggee sa kàddu, da nga bëgg a wax xaalis moo amul, moo tax nit ñi ñëwuñu.
Xaalis moo amul, xaalis amul moo tax nit ñi ñëwuñu, parce que tey jii kenn ku nekk li ngay lekk rek ngay tal. Yaa ngi dégg? Moo tax instant yi xaalis amul. Diwlin yokku na, sukar yokku na, meew yokku na, dara dara yombul. Moo tax instant yi kenn ku nekk, barke Rasulullah, kenn ku nekk sa bopp tal na, doy na la quoi. Moo tax instant yi nit ñi sax problème yi daal ak ay problème yi yére ak ay problème yi kii ak dara seen yoon nekku ci. Fu mu toll nii lekk rek la ñuy xalaat quoi. Wax dëgg Yàlla, réew mi ni mu méttee, ah billaahi, góor ñi ñoo la ko mën a wax, mais jigéen ñi sax xamuñu si dara.
Jigéen ñi tamit dañ koy yëg de, jigéen ñi tamit.
Jigéen ñi xamuñu si dara, jigéen ñi.
Jigéen ñi moom dañ koy Ah, waaye jigéen ñoo nekk si waañ bi.
Góor ñi dem wuti andi leen. Bay bëgg a dee, duñ gis dara. Buñ ñëwee gaan nga aala suñ kaw, commencé naa lii laa bëgg a lelee, kaay ñëwal fii, nangam nangam. Xam nga yooyu maanaam dafa xaw a doy waar. Moo tax maanaam instant yi ji góor ñi, billaahi, dañoo sonn, barke Seydina Mohamed, buñ la ko waxee, buñ la ko waxut.
Bu góor ñi sonnee, jigéen ñi tamit sonn nañ.
Am na góor ñoo xam ne, barke Serigne Touba Mbacke, dañuy wàcc sax duñ ñemee dem seen kër, parce que buñ demee dañ fa fekk yenn situation xam ne nii maanaam ñoom duñ ko mën a régler quoi, te duñ am jàmm. Billaahi, seen jabar yi nag ñu baax lañ, parce que jigéen moom, wax dëgg Yàlla, ñu si bëri muñ kat lañ quoi. Mais am na ñoo xam ne nii maanaam mënuñoo muñ, parce que wax dëgg Yàlla nag am na loo xam ne nii nga war koo def di ko gis te mënoo koo def. Xam nga loolu dafa métti, dafa métti trop. Buñ la ko waxee, buñ la ko waxul, dafa métti. Waaw, wax dëgg Yàlla, dëkk bi moom, ah, nam daan doxee moom doxewu ko ren. Di nga njaay mi nu mu mel.
Njaay boobu ba tey jaayoo dara.
Jaay ma dara, gis nga ko, njaay mi nu mu mel, gis nga ko. Daaw heure bii fekk na man ma jeexal ba taabal ji kese moo si des, dara du si des. Mais gis nga ko, dara wàññeekuwul.
Waaye balaa lënd, incha Allah, Yàlla na fi Yàlla yokk.
Yàlla baax na, mais nag xam nga rek njaay mi doxul de. Waaw, ku la ne dox na moom dalay nax, njaay mi moom doxul moom.
Kon ñu ngi lay jaajëfal, di la wax Yàlla na Yàlla indi njarte ñoo far.
Merci beaucoup waay, kontaan na.
Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam rahmatulah.
Noo tudd?
Man Fanta Sylla.
Tey noo gisee marché bi ak lëjum yeex préparation Korité bi?
Non, lëjum yi wax dëgg Yàlla moom daa xaw a seer, seer na trop trop nag, wax dëgg Yàlla, ndax fu mu nekk nii kees tomate nga jënd ko 30 000, te client yi koo ci ne jaay ma 500 francs, ay ñaari doom tomate 500 francs, dafa xaw a seer marché bi te doxul noonu, marché bi doxul.
Su ma la déggee sa biir kàddu rek mooy marché bi boobu ba tey client yi ñëw nañu wala ñëwuñu wala?
Non, client yi ñëwuñu de, parce que gisuñu client yi daal.
Su nekkul ndugg mi moo seer moo tax?
Waaw, ndugg bi moo seer moo tax client yi ñëwuñu de.
Kon da nga ma bëgg a wax kon préparation Korité bi gisagu leen si seen bopp?
Waaw, ah, man de gisaguma sama bopp, gisaguma sama bopp. Marché bi moom wax dëgg Yàlla moom daa taxaw.
Yàlla nga si gisa sa bopp.
Amiin, amiin.
Yàlla jaral ko.
Amiin, amiin.
Maa lay jaajëfal.
Amiin, amiin.
Salaamaaleykum sama yaay.
Salaam, na nga def?
Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ziar Yàlla.
Tey ñu ñëwoon dugg biir marché Tilène di xool préparation Korité bi, di xool na ndugg yeex, ginaar yeex rek, loolu njëg bi yomb na wala yombul?
Déedéet, ginaar moom macha Allah, ginaar moom amul moom bu yoon moom ginaar amul, dara amul. Wax dëgg Yàlla, dégg naa su fekkee ak ginaar 5000 amul de, wax leen ci loolu. Soble li ci soble daa ma tane, waaye ginaar moom amul waaw.
Kon léegi su ma la bëggee dégg sa kàddu daal mooy ginaar dafa nar a manqué.
Moom la manqué, manqué na pare moom, ndax suñu ko am na ko fa jaay magasin la yor daan jaay, waaye amul ginaar waaw.
Waaye bu ginaar manqué mbaa ndugg yi tamit mbaa manqué wul?
Dina manqué, ndax comme ginaar lay àndal, ginaar lu mu war a àndal bu fekkee amu ci lu ñuy dem fa la ñuy jëm. Ah, waaye wax de ndax wàññi boog lu jëm yi macha Allah yëpp seer na, diwlin seer na. Ah, dëkk bi daal métti na daal, ba bëgg a xam dëgg métti na.
Kon tey daal da nga ñëwoon pour ndugg si préparer sa Korité.
Waaw, maa bëgg ñëw pour dugg si préparer, mais ginaar daal moo tax ma tiit moom, ndax ginaar amul, loolu moo tax ma tiit. Waaye nag war ngeen wax ak gars yi na ñu indi ginaar yi moom. Ginaar boo amee moom sa affaire baax, wala gars yi ñu indi ginaar yi.
Waaw, kon ñu ngi woo gouvernement bi, woo ñëpp rek ñu ñëw jàppale jigéen ñi indi ginaar yi. Kon tant suñu yaay ji nee na moom daal ginaar dafa mel ni Faal la sant.
Xam nga ba fa fayn la.
Jegeen bi nag moo
Macha Allah, waaw, ñoo ma duñu wax ne dañ jubóo, ñoo far waaw.
Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax di wax Yàlla na Yàlla yokk xewal gi balaa ko.
Damaa jaay ñi ba pare di bëgg a ñibbi suba laa war ñibbi Touba Mbacké.
Yàlla na Yàlla Jaajëf.
defal jàmm, merci beaucoup.
Comme soxna si.
Maaleykum salaam.
Noo tudd?
Naar Mbaye.
Noo gis yaa ngi nekk si marché Tilène bi?
Waaw, mais.
Loo fiy jaay?
Woo, bëri na lépp.
Sànq ñu ngi taxaw si soble bi ak pomme de terre bi, ñu la doon laaj nag ndax soble bi ak pomme de terre bi nag njëg bi wàcc na wala?
Pomme de terre Maroc bi mi ngi jar 12 500, 25 kilos yi yaa ngi koy jaayee 600, bi mi ngi jar 9000 nga jaayee 500. Soble mi ngi jar 5500, moom moo ci xaw a tane, mais baal maanaam mën naa ne bagage yëpp moo seer.
Waaw, léegi kon noo gisee si ñàkkum kii bi, ñàkkum ginaar bi?
Yii dafa metti, du prix bi tey sax dafa metti, parce que maa ngi génn sama kër 3 heures moins 10, maa ngi ñëw fii 9 heures ci suba di wër ay tomate, ay concombre, lépp àdduna bi lépp a metti, dara seddul.
Kon daal su ma la déggee daal marché bi dafa metti ak préparation korité bi.
Lépp a metti, ginaar amul, yàpp amul, mën na ne lépp a metti, dawliñ seer, li ngay lekk seer. Ku munul ñàkk munul ñàkk nga mën a xotti sa doom nga defar xale yi ñu lekk ba suur, parce que xotti moom du paase. Parce que lu fête bi ngeen gën a màggal muy Tabaski, na ñaan Yàlla balaa boobu lépp wàcc ci jàmm, lépp yomb, ñëpp mën ci am, Yàlla yokk xéewal gi ci barke Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi lay jaajëfal.
Te maa ngi leen di jaajëfal, di leen wax ne leen bonne fête.
Merci beaucoup.
Yàlla wàcc ci jàmm ci barke.
Amiin, amiin, yow tamit Yàlla yokk.
Na ko Yàlla def, amiin waay.
Bi ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, soxna si yaay booy.
Yow wax noo tudd?
Waaw, man maa ngi tudd Abdou Gningue.
Waaw, tey dañ doxantu si woon marché di wàccaayu korité bi, di xool nag ginaar yi manqué na wala ginaar am na.
Waaw, ginaar moom amul quoi, ndax comme maanaam aliment dafa yokku, poussin bi tamit aussi dafa yokku, xam nga. Loolu tax boo xoolee yarkat yu ndaw yëpp maanaam daw nañ quoi, yaratuñ, xam nga. Éleveurs yu mag yi rek daanaka ñoo ci xaw a des, ba tax na maanaam ginaar daal amul quoi, ginaar amul.
Kon yéen yaakaaru leen balaa ñuy wax korité bi ñëw na fi wax mardi wala lundi incha Allah dina wàcc wala du wàcc?
Non, ginaar moom mënu fee wàcc diggante bi, ndax aliment wàccut, poussin yi wàccut, xam nga. Poussin yi dafa manqué woon sax, et puis wax ma wàcc rek, mais dafa manqué woon. Waaw, kon dara mënu ko fee wàcc quoi. Waaw, en tout cas nguur gi daal moom lépp lu mu mën a def moom pour wàññi poussin yi ak aliment bi, waaw, maanaam dina jàppale ñun ñëpp, dinañu arrangé ñun ñëpp quoi, waaw.
Waaw, ma dégg say kàddu. Kon su ma gisee lii daal moo fi des si ay ginaar lii nii.
Waaw, ndax boo xoolee comme taabal yi nii, boo xoolee taabal yi ak ni mu demee nii, nga xam ne ginaar amu fi, xam nga, par rapport ak bu ñu ne woon ginnaaw suba la Korité wala, xam nga, 2 jours, 2 jours moo des si Korité, marché bi day fees dell ak ginaar. Mais boo xoolee taabal yu bari, xam nga, ginaar amu fi, xam nga, waaw.
Waaye bu ma déggee sa wax ak faaleen yeex ñangeen yeex yooyu, ñoom dañoo bëgg ginaar, bu ginaar manqué mbaa dina baax?
Waaw, dina am ci ñu metti ci benn côté, dina am ci ñu xaw a tane. Waaw, ndax àddina moo tëddee noonu quoi. Waaw, mais tamit moom bala mu doon gën a jàppandi pour ñëpp, ñëpp mën cee gis seen bopp. Waaw, bu fekkoon ne aliment yi wàññeeku na, poussin yi wàññeeku, waaw, maanaam consommateur yeeg ak éleveurs yi ñëpp dañ ciy mën a gis seen bopp. Waaw, mais tamit xam nga aliment mënoo ko jënd mu seer, jënd poussin mu seer, nga bëgg a wanteer sa ginaar, kooku tamit waaw, xel nangu quoi.
Kon ñu ngi lay jaajëfal di wax Yàlla na Yàlla yokk xéwal gi.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla indi lépp rek mu jëf si njëkka.
Amiin, amiin, baax na, jërëjëf.
Jaajëf.
Kontaan naa baax.
Fallou rek.
Jërëjëf, waaw.
Maaleykum yaay Fall.
Salaam.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di fay, na ngeen def?
Di la laaj nag lujum yi si biir marché Tilène bi ñuy wàccaay korité bi nag, yomb na wala yomb?
Ah, macha Allah moom, wante chaque année noonu la nag, loolu mënul ñàkk seeraay bi, ndax bagage yi ñëpp koy soxla, moo tax cher na moom. Te moom temps yi dëkk bi amul xaalis nag, moo tax affaire yi xaw a metti, mais cher moom ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Su ma déggee sa kàddu daal, ni ngeen doon jaay da jaayu leen lool.
Waaw, loolu gëj naa am nag, yàgg na depuis feebar bi bu mu fi dugg see ba léegi dëkk bi neexatul. Jaay moom benn neexatul moom, dañuy taqale rek, mais ñëpp ngi sant nag, Yàlla nañu Yàlla dolli sutura rek. Mais moom njaay moom lu mu daan neexee gëj na ko neex na, nit ñi amatuñu xaalis te dëkk bi dafa metti, bagage cher.
Kon lujum yi ñu war a korité ak bagage, est-ce que yomb na?
Dara yombul, yomb moom gëj naa am ci Sénégal, bagage bu cher rek la ñuy dund depuis avant, même bu nekkul fête sax day metti, masama fête, bagage cher na trop moom.
Kon waaye sa biir wax ma ko déggee rek, nit ñee ngi ñëw nànk-nànk.
Waaw, mi ngi ñëw, ñoom ñi ngi ñëw moom nànk-nànk, ndax Sénégalais dafa bëgg lu baax, même lu mu metti metti dinañ taqale pour jënd, mais affaire dañoo cher, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal. Di wax Yàlla na ko Yàlla jaral.
Amin, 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 jërë ngeen.
Jaajëf. Ñu lay laaj tur bi.
Ousseynou la, Ousseynou Bey.
Waaw, tey dañ fi ñëwoon pour waxtaan ak gars yi préparation korité bi, xool na ginaar am na wala amul.
Ginaar, waaw, ginaar am na de. Waaw, ku ñëw daal di nga am ginaar incha Allah.
Waaw, dañ déggoon ay rumeur de ñuy wax ne ginaar dafa manqué.
Waaw, manqué na rek, mais korité bi de moom daan def le tout pour ñëpp am ginaar. Waaw, incha Allah suba daal ku ñëw Loo bëgg si ginaar di nga ko am, waaw.
Te nit ñi dañuy wax rek ginaar am na.
Waaw, manqué na moom période koor gi yëpp parce que ginaar amul. Mais gars yi souvent dañuy dugal pour xaar jour korité beeg yooyu noonu, moo waral affaire yi di manqué yooyu noonu. Parce que waaye bu korité bi ñëwee, bu ñëpp génnoondoo rek, affaire yi mën naa bari quoi.
Kon bu ma la déggee, nit ñi ñu ngi ñëw di jënd, di commande si ay ginaar ak yooyu.
Waaw, démb ba léegi moom ñu ngi ñëw moom, ñu ngi jënd ndànk-ndànk daal, waaw.
Kon ñu ngi lay jaajëfal di wax yal na Yàlla jaral ñëpp.
Waaw, amiin, amiin.
Di la souhaiter bonne fête.
Amiin, merci.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
La laaj tur bi.
Cheikh Sarr. Waaw.
Kon ñu ñëw tey di ñëw rek di def spécial préparation korité. Tey ku wax korité wax jigéen ñi dañuy wollu si ñëw di def ay laax ak yooyu. Noo gisee jigéen ñi nuñ fiy ñëwee? Ñu ngi ñëw wala ñëwaguñu?
Waaw, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, mais par rapport ak ni ñu doon ñëwee, ndaxte ren dëkk bi dugub amul, même ba ci feetu chrétien yi passé sax daanaka liggéey amul. Nii gis nga ko nii daanaka ay benn benn ñoo fi nekk. Mooy loolu digg dëkk bi, xaw ma nañ koy wax, daa makki, xaw ma daa mimi, mais doxul dara quoi, doxul, waaw.
Waaw, su ma la déggee, parce que maa ngi ñëw toog fekk la nga toog liggéeyoo, defoo dara, kon da nga bëgg wax client yi ñëwaguñu?
Non, client yi moom ñëwuñu, te xam nga fi ne yaa ngi ci dernier réglage, mais nag xañ na suba des na suba ba tey, te peut-être suba mën naa am ñu julli tamit. Am na ñoo xam ne mën nañoo julli suba. Xam nga julli Sénégal moom fi ñu ko teg moom, ñii dañuy julli ba samedi, dimanche ba mardi sax mën naa am julli. Mi ngi noonu. Liggéey bi daal moom wax dëgg Yàlla ren moom seen waa pa doxul.
Waaw, ren daal doxul.
Doxul, non, doxul. Depuis ca ngalax ba doxul, fii feetu Korité bi doxul, ndaxte dëkk bi dugub ci amu ci te cher na. Dund bi fépp a cher, parce que saako mboq rek mi ngi ci 17 500. Loolu daan jëlee 9000 wala 10 000, léegi mi ngi ci 17 500 te ñëpp amuñu ko. Kon xam nga ni dëkk bi doxul.
Ñu lay ñaanal balaa suba gi client yi ñëw fees fi dell la.
Barakallah, yow sama rakk nga, yàgg nañ, soo ma ñaanalee rek Yàlla mën naa indi xéwal. Boo nga nuyul ma sa mag bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay defal jërëjëf.
Maaleykum salaam.
Nuyu naa la, ziar naa la bu Tey da nga ñëwoon si marché bi.
Ñu ngi lay sant bu baax yow tam. Waaw, dama ñëwoon ci marché bi tey jii pour préparer kii bi rek, korité bi.
Kon noo gisee marché bi?
Ah, marché bi nag prix bi yow yéeg na, c'est élevé, waaw.
Kon
Soble mbay bi ñu ko jaay kilo 400 te ñu ko jël bëri fii ci ñun, waaw, day cher. Waaye nag Yàlla dafa ni gémmiñ gu Yàlla xar rek am lu mu ci def. Bon nag man bu doon sama sago daal, ku ne da nga jënd selon tes possibilités, parce que korité ak tabaski yëpp benn bés la. Waaw, yàq jarul yàq bi nga gis ne dañuy togg fii di ko tuuri. Waaw, ci da nga jënd selon tes moyens rek, wax dëgg Yàlla, parce que nit ki moom bu sonn, ku sonn yaa sonn sa bopp. Waaw, bu ñu nee 400 nga am sa jógu libre, jënd sa libre, boo amee sa jógu kilo, waaye toppandoo nit ñi fii ay yenu paan ak ay yenu yi, man yooyu du ma ko def.
Yow daal su ma la bëggee dégg sa kàddu mooy ñii di jënd lu bëri di te yàq rek tax leen jóg.
Waaw, je l'imagine, parce que dama ko gis, dama xam ne dañuy jënd ba pare di ko tuur rek yooyu. Waaw, ci effectivement nag xam nga ñun ay Sénégalais lañu, dañu bëgg a yaatal, dañu bëgg a togg lu bare, parce que bu gan ñëwee nga teral ko dafa baax, dafa neex, parce que tam xarit wala koyto tabaski da ngay am seen mbokk ñëw di la ziar, bu ñëwee nga defal leen ay jus, man damay defar ay jus. Waaw, wala bu fekkee laax nga fa am, nga laax dafa am bayre. Waaw, ñu defal leen laax wala ngay leen côtelette yaa ngi ak yooyu. Wax dëgg Yàlla ñu bañ ca tolloo ay tabaski sax ak korité, ko korité moom ñu dañuy jënd suñu xar rek daal di rey def daane tabaski rek. Xam nga lakk dafa baax. Waaw, surtout yàpp dafa baax ci mag. Waaw, mais léegi nag comme les choses débordent, kilo yàpp nag mi ngi ci 4000 francs, xam nga 5000. Yàpp xar moom on n'y touche pas. Ñu jël selon les moyens rek. Boo masa boo ku daan jënd xar amatoo ko, boo amee sa 2 kilo, sa 3 kilo nga jënd. Xam nga ku sonn yaa sonal sa bopp.
Kon noo gisee ginaar bi xamante ne dañ leen dafa manqué si marché bi?
Waaw, ginaar gi de waa dëgg dafa marché. Man nag démb la dama dem Auchan, publicité ba Auchan, mais dama fa dem, Yàlla mi ma tiim xam na ko. Xam nga ñoom ganaaru tere la ñu am. Maa fa jënd ganaar, mais ñaari ganaar yi maa ko jënd presque 8000 francs, waaw.
Yaay, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jërëjëf.
Wax julli ji Yàlla na si Yàlla yóbbu ak jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla yokk xéewal yi.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Yal na Yàlla gégal seen place.
Salaam.
Nuyu naa la, ziar naa la bu baax.
Ñu di la siyaar bu baax.
Waaw, tey dañu ñëwoon doxantu marché Tilène di xool wàccaayu préparation korité bi. Nag client yi ngi ñëw, ndax njaay mee ngi jar wala?
Waaw, waajtaay bi de moom ñu ngi ci moom. Instant yi moom bu ñu tolloo fii moom daa mel ni client yi moom daanaka alimentation ak yooyu daanaka ci la ñuy nekk. Waaye bu daanaka bu ñu nekkee si bu événement bi desee ay 10 fan, ay 20 fan, daanaka foofu la suñu njaay di gën a dox. Waaye fii ñu toll nii moom daanaka dañuy foraatu nii rek. Waaye moom événement bi moom sant nañu bu baax a baax moom.
Su ma déggee sa kàddu daal, événement yi njaay mi neex na.
Waaw, sant nañu bu baax moom, waaye nag daana gën a neex ni moom.
Léegi yow lan nga bëggoon nag buñ ko yokkoon si marché bi mu am?
Waaw, li ñu bëggoon daal mu yokk ko mooy événement bi daal bu ñu sañoonee bu desetee ay 20 jours, bu ñu sañoonee moom ñu dagal ñu place yi, ndax fu ñu koy dagg it daa mel ni day xaw a cate lool, ndax bu desee ay 15 jours la ñu koy dag, te foofu moom day fekk ni daa day.
Day fekk jaaykatu tissu yi daanaka moom si ak foraatu rek la ñuy dese. Ndax noonu moom jaaykatu tissu yi bu desee ay 20 jours, ay 25 jours, daanaka foofu la suñu njaay di tàmbalee. Bu demee ba des ay 15 jours, daanaka foofu moom daanaka ak foraatu rek la ñu fiy dese. Bu ñu sañoon ne nag bu desee ay, dañuy ñaan rek, bu ñu sañoon ne bu desee ay 20 jours ñun ñu dagal ñu place bi, boobaa noonu ñu mën a liggéey.
Kon monsieur le maire Cheikh Ahmadou Bamba Fall, gars yi nee nañ bu ñu sañoon bu desee 20 jours nga daggal leen, bu ñu demee ba 15 jours day cate.
Waaw, day xaw a cate lool, waaw, noonu lay demee.
Kon daal seen waxin bu ñu ko déggee da ngeen di ñaan bu ñu leen di teel a daggal place.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla bu ñu sañoon ne ñu ngi koy teel a dagal, ndax bu ñu ko defee moom dañuy gën a arrangé lool.
Waaw, monsieur le maire dégg na la ne nit ku baax la.
Waaw, noonu Non, Bamba Fall moom suñu nit la moom.
bu ko déggee dina ko def.
Waaw, suñu nit la moom, wax dëgg si Yàlla, ndax gis nga élection yi moom mooy loolu. Waaw, suñu nit la moom, wax dëgg si Yàlla.
Kon ñu ngi lay jaajëfal bu Di la wax njar njaay bi yàlla na jar.
Kontaan nañu baax a baax. Amin, amin, amin.
Ñu bon ñu def wax ma lay souhaiter bonne fête.
Waaw, incha Allah ñu fekk ko ay déwéni déwén.
Amin, amin, amin.
Jërëjëf.
I gotta wake up early in the morning, a long way but go because I gotta find my way. The Lord, Lord, need to stand up, get better the warning, which makes me know where is the line, what's left to be done. Li lay boole ci lépp, li tax ba duñ la fàtte, yaa koy liggéey, ay nelaw du la ko may. Li lay jox gëdd fépp fu ko kenn dul xalaate. Every day am na tool ba war a béy, balaa jant bi jóg foog ma jóg tel ko waajal, ready to go. Darkness du yëngoo mum bi laa war a dox, jël mu njëkk bañ ko mën a jël day bëri no witness it mo jëf jël la balaa wees réccu di ci am yoon, bëgguma wetu maro di mere kenn ci ñoom. Early in the morning, yeewu seen mu gàddu ba takk dal gëza got a long way to go. Balaa jant bi jóg jóg. Early in the morning, foog ma fépp yóotu sax